Bi wajjatu inda bafali xablu bi ma bihi anaara mafali. Mu way bara si wili jaari santame fa la nuyoog saa moodi gaaya naa ko me. Keroog la dem ma njaay nuyoog saa moodi ànd ak Biran Siise ne waa lux doodi siyaare nañ Seex Bamba nos seen rooya jébbal ko Bamba boole koog seen jooy ya. Saa moodi jébbal ko keroog doomam ja Ahmadu saa moodi la ak ndeyam ja. Saranke mooy ndeyam ja gis na Bamba seen xabru yaa ngi foofa wër maa yomba. Seex Bamba romb leen fa way li barwali keroog la way xadaa'iqul fadaa'ili. Seex Bamba romb leen fa way li barwali keroog la way xadaa'iqul fadaa'ili. Fa la tabaske mooma at bil iidi xurufi waskuru la wan saamoodi wajjatu waji ya tegal za qurbi la way keroog làq na xayra qurbi. Nee na keroog jox nañ ko mbooleem yooli ña aji umra jaari kër rasuuli nafaani naafiu fii li barwali bi ma bihi yaxbutini kullu wali. Keroog la way wasilatu rubooyi fi daaqilil askari lin nusooyi gis naa minum loxoom ma fii daari salaam téere borom gaawaan ba jox na ko salaam. Foofee la Bamba joxe sii di anta lam taalifoon ca yooya at muy sant booleeg la la beñ ba rasulullahi toogoon mu barkeeloo ko duuna laahi. Lal baa nga woon gaawaan ba sun maam anta faatoo ñu teg ko ca mu mel nit jant yóbbu ko deqale fa maam Mor Anta robaale ko lal booba sooyi anta. Déglul ma wax la ba bawoo li barwali ci waxi mbër mi lii ma wax du demali. Déglul ma wax la ba bawoo li barwali ci waxi mbër mi lii ma wax du demali. Dellu baraasi wi li jaari fulu ba jaari Gabon ba woon na foofee kutuba ñu dellu yóbbu ko mu romb matadi jaar kintuma romb fagaayu setadi mu dellu wëlbatiku jaari ñuuli ñu ma yanaa ko Bamba yaa di juuli. Foofee la Bamba defe ay makaati bi yoo xam ne jommal na dawil kataay bi. Am na ca yoo xam ne du feeñ ci duniyaa ngir mooti Yàlla yem la moo ki may yaa. Soo ko gëmul jàngal jawsa u shakur maalam yo gis ibra soxa la ñu fa jur. Foofee la yee salaate woon mawaahibu jigéenu hóorul xay ni ñëw ak kaatibu jigéenu hóorul xay ni wal wildaanu ñoo ko fa daa jóoru kasa ridwaanu. Soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la Bamba wax nga xam saa waaja. Fekkoon na Seex Bamba defoon na jàkka fa penku quartier ga mu jublu Makka. Su quartier gay lit Bamba dal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noon ya faf ko gedd. Capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bii xaju fi. Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja ñool Makka ñëw fa ne ko am nga maxraja. Ñool Makka wan na ko fa ay ajaayibu may ko ndigal mu taalifaat mawaahibu. Ba mu bindee salli banaa wa sallim ñool Makka tontul ko alal mukallim. Jibriilu tegtal ko wa duuri yaasim bur Yàlla tàmpeel ko jumaa yi boppam. Da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma te léegi nga daldi dellu yeesal géew ma. Da nga tabax jumaa ju réy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli nërmal. Da nga tabax jumaa ju réy fa Tuuba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Tuuba. Wajal binaa iya binaa annoori la daam waxoon bam laata dem bu xoori. Wax fir li man banaw binaa arrafi wax fir li man amaruhum bi jami wali jami man aanuhum ala binaa alladi bi fadlika tala. Ñu folli capitaine ba yebal ko daw mee quartier ga ànd ak moom te dootuñ armée. Tubaab ya delloo Bamba fii kab la bisa gannaaw ba capitaine ba demee xat xom bisa asaba anni law fii karam basa xablu mubarisi wa anni xalbasa. Foofee la xuuse maxrajal bahrayni yaltaqiyaani ngir fegul aarayni. Foofee la naa raqibu ak atiidu na ngeen ma seere yéen a doy sahiidu. Naa kutubi ma an wa kaatibaani yéenay samay seere kasa bahraani. Déglu ma wax la waxi daam ci saahiri lañ ko defal ca géej gëfil jasaayiri gannaaw 5 at ya fii Konaakiri ak bëhru maa yomba bila manaakiri. Foofee la mottalee muqaddamaat ya bopp way ba ak wesar wa lim naa baat ya yoolam ba fooqana minal xayraati yoolub durus dara ilul xayraati. Muqaddamaatu salawaatullaahi ala rasulillahi dunallaahi mu seefu ko julli ci xayrul xalqi fi zahirin wa batinin bil xaqi di Yàlla nag Yàlla bi xayri sakki caw tam xarit ba ca mujj ak tabaski. Foofee la tàggooki xuyoo bi nafsi daane fa iblisa bu dooni nafsi. Foofee la tàggooki xuyoo bi nafsi daane fa iblisa bi dooni nafsi. Bur Yàlla fóot na ko fa fóotum baatin naan ko fa làbb li ko far ko may kun yaqoodu ni kun fa yakoonu maa urid wala sa yalxooni ya seytaanu marid. Foofee la tudde xaadimu rasuuli tudd fa Abdullahi bil wusuuli. 5 at ya ci la mel ni jant surtout bi ak sam si doy nag cant. Bamba ko wax jant saful ak baada du ko teree palamtu bambaay waada. Usul mawaahiba la dunniyaati wa innamal a'maalu binniyaati. Taalif na foofee téere yuy wedam loo yamal qiyam tubaab yi ak ku jumlu. Keroog la tàggoog musrikiin ak musrikaat keroog la tijji màngasiini barakaat. Keroog la boole dàmmeeg mulkeeg malakoot keroog la àtte pays yàllay jabaroot. Keroog la am yoolub mujaahidiina ña doon jihaaral Mustafa ngir diina. Keroog la boole dikru shaakiriina dellooti boole sukru shaakiriina. Keroog la am nuuru lisaanil arabi fawqa ñanampoon ca nisaa'ul arabi. Keroog la am barakatul qur'aani wal ilmi faf di xutbu fi diiwaani. Barakatul qur'aani wal ulumi wa qaada yumnaha ila taalimi.
Buur Yàlla may na ko fa may yoo xam ne sañee fu ko biral bi xayri may ni ne kon ñu diingat ko te kon ñu yàqu. Ku weddi waaye Yàlla yaa ca yàqoo. Keroog la weer yeeg bis yi ak saaxaati soppi ko ay jëmm di xaraadaati di ko dikkal te naa ko noo lay seere yawmal qiyaamati li lee ka biire. Keroog la Bamba way ca boobee téere yilee bayit jombal na jépp foore. Madu rasulillahi qaadali sala kama kafaani kulla daxtin zi tala xawaytu bimtidaayi salaatu man xaddamahu alayhi sabqan bil aman. Man saqa fi dalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taqarrubi. Man amani bi soo'i baa bi darar dunya wa uxra la yufaariqu sarar duna rasulillahi jinnun wa basar wa malakun wali yuqallidul basar. Muhammadun salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu xabaaniya llahu bima yasurru bijaayi wa dahra la adurru. Muhammadun salla alayhi bi salaam man qaadani bijaayi xayra kalaam madilawo fi lbahri rabba kulli wa sarmadan jaala kusran kulli duna bni abdillahi jumlatul wara alayhi taslima jamilin sawara duna bni abdillahi jumlatul wara alayhi taslima jamilin sawara. Keroog la jàpp booti giir ya boole banum defanteeg Yàlla am xabooli. Tawaytu fi sirri tariqal qawmi waxtam ti daayi bi xayri lawmi. Keroog la jaay naan suukaras nasraani ak yum xaraamal yu dagan soodaani. Nit ak juróom ñett la ci mubaaxaat Bamba ko jaayante jëndee karaamaat. Si laa la soo xam ne xamee ful mbóot ya yawmal qiyaam lay xam ne mbir yu xóot ya. Keroog la am mbooti xalilullaahi matal limab ati kalimullaahi moo di samaana xijajin taarix ba Yàlla ko wax ci alxuraan marax ba. Keroog la weexal sunnatu rasuuli yoon Màkka yor ko may ko xay rasuuli. Gannaaw ko lañ ko yóbbu fii kabla bisa mu jaari ba fali ilaa karam basa mu am fa 3 at la mbaaji réew ma nattu ya ak balaa ya ànd ak buur ma. Bamba nga naa xayru xuruuji ruuxi dañ naa ko foofee moo di rocci ruuxi. Gannaaw ga Yàlla may ko foofee maxraja waa réew ma jébbulu ci moom fa xaraja. Keroog la gàddaaya fa ñoom ne meng ndekete yéeg na doj wa dem ne feng. Ñu di ko wut ay weer weer ci duniyaa mu ne meles mel ni newul ci duniyaa. Fekk fa kër gu neex a dugge xalwa mu génn leen cën kër ga doy na xarwa. Hajartu min duuriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid la Yàlla wax bi dunillahi. Kabla bisaa la Bamba daanee ma koso mu daal di jébbulu ci moom te na koso. Ab seex la woon foofee tabax na jàkka réew maa nga koy siyaara aj na Màkka. Ku tudd jooj jébbulu ànd ak Bamba. Ahmadu Maana it gëmoon na Bamba moo daa doxal Seex Bamba lam daa yónnee ca jaya ak ca taax ya lum koy yónni. Limal ma seen moo daa waxal baleesa ca réew ma Bamba ko baloo Iblisa. Basiiru Njaay jox na sëriñ ba 100 soxnaam su tudd Faati teg ca 30. Sidi Muhammad daana jox Seex Bamba hadiyatul rasuli ngir yonen ba. Seex Bamba it daana ko jox hidaaya ngir ne sërif la woon bu am wilaaya. Buurub taraasa moo ko xëy interdit ba mu faatu foofa booba buur a tardé. Nee nañu soldaar bu fa tooñ sa buur ba ñu yen la sàkku suuf nga war xabroom ba juróomi yoon ñu ne la aj nga Màkka nga wax ñu naan la bul ko sikki sàkka. Seex Bamba mas na julli bis yor yor ba tubaab ba bettu ko fa yor pa yor ba. Bam tàllalee loxoom di ñaan buur Yàlla tubaab ba jox ko ak payam ngir yilla ne ko ma rabbu ab dërëm mooy Yàlla tàllal ma say loxo du may sa Yàlla. Keroog la Bamba dóor tubaab ba xaañ ko kàcce ga waq tuuti mbër ma gaañ ko. Keroog la way noonu ya buñ naa rum naa man ko gëmul Seex Bamba ne ko gëm naa. Ya di li mux nin la waxoon nasraan ba laa li darahima ki lay safaan ba. Maddu ya di li xayrihi hinda junoon wa maddali xayra jalaali wal funoon. Dërhëm ya Seexu Bamba mbër ma suul ko ba ñu xëyee ñu fab tubaab ba suul ko. Ñu daal di delloo Bamba fii li bar wali mu ne meles ndekete way na ba fali. Mu dellu way muqaddamatul amda ak gis bu way ma sob ya yéen nee leen xaa fa la ba woon jaalibatul maraaxibi fii aajilin ka aajilin lir raaxibi. Foofee la Bamba tawte woon ba yol ma suuxal ko mu yéreem ya diig ca wal ma. Bu dul kitaabullaahi fil qur'aani tooy na keroog ba yàqu Bambaay waane. Nee na keroog kaamilu mboodi gela ba la boole ak yooyu ci mu leen ak kutuba. Keroog la am barakatul qur'aani keroog la raw bii daani ak soodaani. Kitaabu rabbi kaana nii wa kuntu lahu walillaahi bi sakantu. Moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bay di moom a xasida jaawartu. Keroog la fab jaalibatul maraaxibi sànni ca dex ga yóbbuloo mawaahibi. Ne Yàlla maa ngi toppanoo jësooli dalaa ilil xayraati fii nusooli. Su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful. Ba mu demee ba naawu ak sàndarma bu tudd Muusaa moo ko fab jox mbër ma. Mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif mu xam ne nangu na sëriñ bay aarif. Keroog la taalif rabbana axrijna min hadihi alquryati is xarajna ba mu woyee ba ca ilaa tubaaya wasalliman daaru salaam fablaaya. Seex Bamba listixaar ko fii qur'aani ca saaru Yunus la daa xarfaani. Wallaahu yad'u ila daari salaam la Bamba dal ñépp ne mu duna malaam.
Mu daal di xam ne at ya muy jihaaral fil bahri mat na, noon ya duñ ko gaaral. Looloo taxoon Seex Anta dem ba Kongo, fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo. Looloo taxoon Seex Bamba jaar Daaru Salaam, yow ma xudóomihi di joxante salaam. Bisub keroog la ko borom dal kab la, mu wubbi téeréem dal ca fakka kab la, mu wuy ji labbe ya ñu naa ndax gar la, ne ko ñibbil Mbàkke Bawal sa kër la. Looloo juróom ñaari atam fil bahri yu teg juróom yenenti weer lil barri. Daxawtoo min qabli ama jey sasi wali qadaa xaajiya ama xay sasi. Labbe ya naa ko nan maroo yaa muslima. Keroog dañoo booloo fasay nu muslima. Seen fab ba ñëw jox Bamba daa ak xalimaam, ne ko siñeel ne doo jihaar, yaay sunu maam. Mu ne ko inna Allaha teg yu daafion anil lasina amanoo ngir saafion saa xalimaay sama kënug ma daafion moo foo xokun ci laay defee manaafion. Keroog la Bamba siñara dak asiru topp mu ca biir ba daal di muslu kaafiru. Keroog la yóbbu daaja boole xalimaam, ne wasaliit la ku xareeg nit jàpp jaam. Bisub keroog la Bamba rikki barke ca seen araf ya kenn dootul marqué. Loola la daan masa fabal nasraani diirab juróom yetti atam mooy waane. Bitul ladi la daan nasaara turra bi ma la dallahi loo mutarra. Keroog la Bamba buur minal buxoori lil barri moo yombal mu hóoral xoori. Keroog la Yàlla xaati banteeg noon ya ci Seexu Bamba daal di leeral mbóot ya, wan leen fa ahlu badrinil usuudi ñu kaala woo meteel ya Mbàkke duudi. Mag naa si maami ya bi ay dil jundi daaroo maxi la daa ki leen di gaynde li nasrina qad saaruhu jihaara maa xuyoolihim dañuy siyaara. Wa xaafa minhumul hidaa wa maalu li salmi kulli asidin amalu. Laa yey wa in udtum tofal ca xudduna la Yàlla wax yéefar ya ak nasraana. Su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon, su ngeen deful dun defati. Su ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati la nu waxoon, su ngeen waxul dun waxati. Ku weddi lii nga laaj ko Mboodu Sàll, meetar maçon la moo demoon ba jàll. Bisub keroog fab na mu bam baraaya saraqu siidi maa ba muy riwaaya, moo nu ko doon xibaar bi duuni sànni. Am na fa yetti at du dóor du jànni. Ku weddi laaj Seex Moodu Lo moom Dagana, bam laa gisee Seex Bamba booba sori na. Xëy na kokki guy bisab talaata na mu ca géej ga ba ñu naa xat maata. Ba weer wa del see ca déwén ak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba. Mu jaari Banjul, jaari wàllu Sigecoor, jaar Karaban wey seeju joolaaya di buur. Jaxala man nike la dox jëm gaawu, romb sa der liyoŋ fanaan fab gaawu. Xëye fa sar liyoŋ ba jàll béréb bi, laaj fa Sëriñ Tuubaa mu weesu arab bi. Dox mën a rooye jaari far karan la woo, wàcc karam ba boo fanaani kër lewo. Xëye bulaa ma romb kab di bal ma, di seet dunub tabuk te naa lambal ma. Xëye fa romb Kamarun ñooñ kormaan ak timi nekki booya naa ko soodaan. Mu romb leen tefesu jëm biir sarwali, laaj fa Sëriñ Tuubaa ñu naa ko ba fali. Mu wey karam basa ba woo aboosa, tefesu weesu Abija wër soosa. Dox akara tefesu romb wii daa, laajte fa Seex Bamba ñu naa waxi daa. Mu war ca gaal ya jàll jëm Legoosa, jaari ca réewum akasa kip koosa. Xëye fa romb batta jëm du waalo, di laajte doomi doomi asta waalo. Portu nu waak kortu nu waak siti kima, romb na leen wàcc Gabon ñu naa ko ma. Keroog la laaj Seex Bamba nam sa kayta, mu ne ko wéy na ko ngonaa la siita. Kookaa tabax saxi Sëriñ Tuubaa ya fa Daaru mën naan moo rawoon ca gaaya. Mu daal di wéy kab la bisaa laaj Bamba, ñu naa ko Yàlla jaa ngi wéy maa yomba. Mu daal di jaar lu waa nga wéy maa yomba. Foofee la moo duloo siyaare Bamba, toog na fa ay weer Bamba xëy yebal ko. Mu woosi Siidi Anta Njaay tefal ko. Bam ñibbisee la Bamba waaj leen barri, yaa ahla barrin woona ahla bahri. Bisub keroog lañ andi wel di marinaaw, saxaar la moo raw gaal ya mel na ni ñanaaw. Ñu daal di teeral pàkke wel di masiyon la tudd moom it yaari gaal yépp a ngi rang. Ca mooma at la lamp yónni gaaya, ñu seeti Bamba yët ko ay hidaaya. Ababakar añ wa Ibra Baasil ak Abdoulaye Nour Moodu Fall mooy waasil. Seex Ibra Fall moo leen yebal maa yomba, ñu yóbbu ay hadiya yët ko Bamba. Dem nañu maa yomba ba dem Konaakiri, siyaare Bamba yor hadiya ju bari. Seex Ibra Fall jébbal ko far taawam ba Ahmadou Fall mu di ko taalal taal ba. Ca mooma at la ko gërëm ba may ko doomam ja soxna Ummi Mbàkke fal ko. Seex Abdoulaye Nour moo yoroon leetar ba, yët ko borom saam lamp yor tiitar ba. Ca mooma at la daam digal maam Cerno mu sanc daaru am fa mbooti xarnu. Ba Abdoulaye di dellu min Konaakiri, maam Cerno jox ko hadiyam ak a bari, booleeg minam taawam ba am dil Mustafa. Seex Bamba yor ko muñ ne Cerno xad wafa. Ba mu demee Bamba ne Abdoulaye Nour, jóg naa bi ismillahi Yàlla mooy buur, demal ca gaali géej ga tànn fulku. Ca mooma at la door a àggal fulku, mu tànn gaal gu taaru mooy pakke mbulo, kawam gëñul te biir ba weex maaw ye bulo. Ba mu ñëwee ne Bamba tànn naa gaal, mu ne ko Yàlla tànn loo na ma gaal. Ñu daal di fab yére ya yépp boole yóbbu ca waax ba labbe yaa ngay xoolee. Seex Bamba daal di tànn wel di masiyon, gaa yi Badar yaa ngay bijjanti defirang. Tubaab ya teeral fa keroog ay manuwaar yu gën a taaru yooya moo doyug waar. Iddi France la waa France daa teeroo, mooy dem France baa guñu naa basteeru. Ba gaal gu tudd wil dira ak Canada ñoo daa bawoo Ndakaaru jëm Kabinda. Pakke mbuloo ki la Gabon yépp a ngi teer, yi manuwaar la ñu amoon yuy dawi weer ak Surusil ak gu ñu naa Atoosa ñoo daa dugal ñay aji laajal Muusa. Gannaaw ga lañ liggéey lu gaal gu taaru. Rasuuli yaa la tudd mooy muxtaaru. Rasuuli yaa gën a rafet ca gaal ya, rasuulu naa gën a rafet ca gaaya. Déglul ma wax la bis ba Bàmba tàbbee ca gaal ga, réew ma naa ko yaaraw labbe. Jamaal ja ak jalaal ja wër jëmmam ja, mu saf malaaka boole koog jëmmam ja. Alkaati yaak sàndarma yaak ñay garde di ko bijjanti, njool ma mel ni gaynde. Keroog la waa li barwali yeddante di balu xàq Bàmba tey bijjanti. Keroog la waaju sopp Bàmba jébbulu, ne ko bindal ma dénk yow mi sebbulu. Mu ne ko laa ilaha illa Allaahu Muhammadun arsaluhul ilaahu. Mooy gën ji lépp luy bawoo ciw làmmiñ, saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmiñ. Juróomi way yi la ko Bàmba dénk, xamal ko maxnaaya ba faf ko dànk. Fa kullu di tawajjuhin li xayri man lahul umuuru wal fi'aalu wa zaman, fa laysa daa tawajjuhin li faayida wa nafsuhu li baabi naarin faayida. Wa man tawajjaha lahu li xayri ma ataa bihi man istafa mukarrama sayyidina Muhammadin salla ala fi alihi wa sahbi man abdaahu la fa abadan la yatawi xayra nadam yabuu bin naari wa sallatil xidam. Yile bayit la Bàmba tàggoog réew ma, tabbi ca gaal ga mool ba naa ko jooma. Mu tal nu wel di masiyon fa saasa, quartier ya fat bagaas ya la misaasa. Seex Bàmba dugg na bisab alarba, xëya li bër wali alag na bër ba. Nee na keroog suufi Gabon si jooy na ngir jaamu Yàlla ga mu daa am jeena. Géej ga di ba bëxi di fuur di duusu, jinne ya jébbulu di seet di buusu. Doj yaa garab ya naa ko noo lay seere yawmal qiyaamati mahal buhuuri. Njol Makka ràngu ko médaille yi baatin yu dootu tekki ku la daa boroom kun. Gaa yi Badar ya wër ko muy bandaaru, leeram nga jolli na basar Ndakaaru. Ridwaanu naa ko moom nga tey jinaana, maliku naa ko doo xarax niiraana. Seere si mooy yaari bayit yi Bamba wax ajjana ak sawara maa ko Bamba. Ila nabi wajjahtu maa qad axlaqa baaba jahannama wa annan xalaqa. Xuttu ilal muxtaari maa qad fataxa baabal jinaani wa ilay nan fataxa. Gaal ga di daw machine ba far di sabbaal subhaanahu Bambaay boroomil axwaal. Saxaar ga yenn daw fanaan kabla bisa, xëya fa alxeme janoon ba xubisa. Lil muntaqa wajjahtu fii kabla bisa maa kafaani yaa xaddo wal xubisa. Mu ñëw Gabon fanaan fanam sa kayta, yenn fa réew ma mépp naa hudiita. Réew ma di sargal Bàmba naa ko marxaba, ahlan wa sahlan yaay boroomi martaba. Foofee la Bàmba ji sa junni séq ak tënk yey mas masi mel ni soq. Mu laaj ñu naa ko mooy ganaar ga làqu woon fa sa gannaaw ba nga fi jaaree la xewoon. Booba ba tey waaju ca yàpp faatu, moo tax ñu giir xarbaax yi lay aayaatu. Seex Bàmba naa leen hakaza yakoonu muridiya saadiqi maay maamoonu. Bisub keroog la njaga càmm ma ca Gabon jébbulu jox ko 300 mag rong. Soxnaam su mag dolli ca 200, ku tudd Maar Jaay joxe 300, ku tudd Laamin Jóob tafal ca 100, ca ngoon mu dellu si tafal ca 30. Baay nam sa kayta joxe 300, jébbuluwaat ci Bàmba réew ma far buur. Mu jox ko gaal yuy cuuge mboolem téere ya, booleeg wali su der mu def ca yére ya. Limal Suleymaan Konte ak Banna Ture, 500 dërëm lañ fa are. Usmaan Gabon la baay ba jébbulu joxe, mboolem këram gannaaw ga lañ ko fa joxe. Baayam du ko dugal saxaar ak la Gabon, takkal ko ab ticket mu ñëw yoru li bon. Keroog la Abdoulaye Sylla daanu, daal dina jaañañ waa Gabon ñakkaanu. Jox na keroog Seex Bamba 10 li bi door ak 300 waa këram ña soog a buur. Soxnaam su tudd Xaddi jox ko 100, tawam bu góor dolli ca 200. Limal jaraaf fay ma nga dëkkoon Bambey, keroog la jébbulu di bés bés yi jooy. Ku foor a foor la woon boroomi kurwa, Bamba ko jot tàggale koo ki balwaa. Bisub keroog jox na sëriñ ba 100, boole ca ñaari tappi kooka moo foor. Neel ma xaram njaay dellu teg ma kule jéey, jébbulu nañ ci Bamba waaye nee leen cëy. Neel ma xaram njaay dellu teg ma kule jéey, jébbulu nañ ci Bamba waaye nee leen cëy. Jox nañ ko ay hadiya booleeg ruuya, na Bamba tuubi ruu wi moo doon jooy ya. Ababakar Njaay teg ca Demba fule bee, yi gaay jébbuloo Gabon ba nañ abee. Yi hadiya ba woo Gabon jëm Tuuba, ci li ma xam yàlla na nu tàbbi Tuuba. Hadiyati safar la daa Konaakiri lil Mustafa maahi bila manaakiri. Ku weddi lii nga dem ko laaj Ahmadu Lo, moo àndoon ak sëriñ ba moom la sant loo. Mbaate nga laaj ko guñu naa Abibu, moo ma ko doon wax bul di weddim ceebo. Cheikh Moustapha ko yebaloon maa yomba, mu daal di dem ci ndigalal Cheikh Bamba. Saxaar gi xëy tedd ilaa Ndakaaru, sëriñ ba mel ni jant ñëppi waaru. Ñetti fan ak ñenant Bamba ne jalañ, waxu Musaa Siri ne gàcce ki marañ. Ci ñetti fan dib gaawu weeru Saxbaan la ne jalañ di buusu mel nim saamaan. Labba ya naa ko Bamba yaa di ndaanaan, Tijaan ya naa labbayka Seyxu Soodaan. Mu romb leen borom ndaram Ndakaaru, yebal ko kër ma Paate Mbay ngir waaru. Ma Paate Mbay yóbbu ko kër gorom ba, mooy Musa Ye Jaañ bàyyi buur forom ba. Looloo taxoon Moor Jaañ tabax fa jàkka, am na la seen danoor di waajal Màkka. Looloo taxoon buur Jaañ tabax fa jàkka, am na la seen danoor di waajal Màkka. Cheikh Ibra Fall daal di ne jaas fa Bamba, daal di ko boot yóbbu këram mooy bër ba.
Murit ya ree ba kekku bay taqaajoo di xàqataay, murit ya jooy di xaacu. Bis ba Sëriñ Tuubaa fanaanee Lambinaas, bég nanu mbég moo xam ne jooyloo na France. Seex Ibra Faal jébbal ko mbooleem kër ga ak lal ya ak baraag ya, naa ko mbër nga. Keroog ba Seex Bamba xëyee di dem Ndar, la ko sarax Seex Coro moo ko def kër. Alhamdulillahi ala qudumi xadimi xayril xalqi bil maxdumi. Taarix ba lim naa ko mu tolloog kasasi mi mbég a fay naqar wa woon ca jay sasi. Déglul ma wax laati ba Seexu Bamba gonte fa Ndar jëm daaru yenn yen ba. Keroog borom ndarab Ndakaaru ak Ndar ñoo ko siñeel ëhlu Badar dal koy dar. Ñu ne ko dellul Mbàkke mbaate Tuuba, tey fu la neex dëkkati doo ay yóbba. Bisab talaata benn fan ca koor ga, ca kasasin la gonte Ndar cey góor ga. Murit ak ab tijaan ak ab nasraanu, ñépp a nga ànd ak daam kasaa bii daanu. Mu wàcc gaarub Luga réew may teeru, mu jaari kër Seex Coro may saqiiru. Am fa àllarba alxames ak aljuma, waa réew ma naa ko marhaban seexan jama. La dare Njàmbur jàpp réewum Mbaalo, ñépp siyaare doomi Asto Waalo. Kajoor ne këj di kañ Xadimal Mustafa, waa Kokki ñay sargal si bàyyi Mustafa. Bisub keroog la soxna Fatima du maam ani Sëriñ Basiiru muy siyaare daam. Sëriñ Omar Gueye moo ko jël si Kokki ci ndigalal Seex Bamba doona sakki. Keroog la Bamba naa Sëriñ Basiiru insa arab bi dana def na siiru. Keroog la gonte wey fanaani jeesi kër jolo si sët xëy taxaw sànnoosi. Gaaw ba muy juróomi fan ca koor ga, foofee la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Keroog la wax sëriñ si rek waa sànna, war ngeen a sant tabbi ngeen aljanna. Madu rasulillahi rabba kulli wasar ma dan jaxala kusran kulli. Madu rasulillahi qaadali sala kama kafaani kulla saxsin zitala. Madu rasulillahi saara junna li an asan wali ata ba janna. Nga nag sëriñ si rek a fii sànnoosi, ma ne su koo xibaar si waa uruusi. Ba yëg xarak nag ak gëlem la daarax daama ko dàmmel daam ya baata may dox. Foofee la Bamba woore weeru koor wa, boobee la fay jahannama ak tàngoor wa. Ca Laylatul xadar ja Bamba naa leen mu nakkir ak nakiiru xàmmee nañu leen. Wa julle si yuhibbu ne yabu yaddu yamu wujoohi suhada tabu yaddu. Keroog bisab kore ga alxames la, Seex Bamba naa mosa ni leen lii mos la. Korite gaanu dàqaloon aljanna, ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna. Seex Bamba naa saa koriteeg sànnoosi moo fay ga woon ca ba fële kikkoosi. Mësul di xadd mës la dog ca galwaa, mësul di natt muuri koor ngir balwaa. Xuruufu xat aflaha man tazakka la Bamba daa dem muuri koor xat sakka. Wolof yenee bitu ja fay na baal ja, ñemtale daal di bàyyi gàcce dee ja. Ma wax la bis ba daam xëyee sànnoosi jëm si ci réew mi bëgg naatal suusi. Gaawu ji ñetti fan ca weeru kori wa la Bamba gonte foofa ànd ak fere ya. Gaawu di ñetti fan ca weeru kori wa la Bamba gonte foofa ànd ak fere ya. Jullee timis fa kër Sëriñ Galaay Jaw, boole ci julli geega naa baleen jëw. Fanaan si Makka ak Sàmba baa bu boobaa, guddig dibéer ja mel ni ñëw na Tuubaa. Boobee la as biraama baabu faatu, Seex Bamba ram mu ko li lay aayaatu. Ba mu xëyee la daldi ñëw Mbàkke Kajoor, yenn fanaan dellu fa yennul waa Kajoor. Ba wal di walwali Kajoor di jóoru, di way Sëriñ Tuubaa mu dal di muuru. Baagul di bég di bàkk Bamba mbër ma, sigir rusoo daagul da ñàkkoo wor ma. Keroog la Bamba gonte foofa altine, waa réew ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane. Mu jaari kër Sëriñ Masamba Xari Jóob, na jaayi Seex Basiiru Kaasiful Kuróob. Fanaan fa yenn fa bégal waa bër ba, gont fanaan ñaxal guddik àllarba. Sëriñ Mataar Mareema Silla ak taar ba moo ko dalal, moo tax mu seexal taw ba. Bisub keroog la soxna Faati Silla de Seexu Bamba bool yi faw xay Silla. Ma di ba Silla sabaqal kibaara maa siqaari fa huwa laa yubaara. Sax na fa fukki fan yi mat di baawaan ak ñaari fan waa réew ma mépp saawaan. Gan nga mënee su ko xibaar semmal na benn fan ak firdaw si daarul janna. Foofee la kaang yaag foore yaag kàngam ya fekk Sëriñ Tuubaa di foon tenqam ya. Sëriñ Masamba Xari Sillam Tayba, keroog la nos ruuxam nga jox ko Bamba. Keroog da doon yalwaan si ab sa jaada, fekk sëriñ ba toog ca kaw xat jaada. Ba mu nuyoo daam ne bu leen ko jànni, daldi ne cas tapi ba daal koy sànni. Keroog la daal di daanu jébbal Bamba ruuxam nga daal di woolu mbooleem Tayba. Keroog la daam tasaare daaray cumu leen, sëriñ ba jébbulu ne gaaya nangu leen. Sëriñ ma Silla daa keroog la daanu, Seex Moodu Fallu Silla daal di kaanu. Sëriñ ma ñaaw Silla mu sew ma kaang ma, ba woon na daara ja ne Bamba ñaang ma. Seex Bamba tas daara ja jox ko daaru, wutal ko ay murit mu gën faa waaru. Rooya fa jébbuloo mënee su koo lim, soo wokki penku bokk nañ ne maalum. Seex Bamba xëy yenn si kër ma numbe, Sëriñ Matar Sàmm mu mag ma dàmbe moo ko dalal keroog ba ngoon mu gontu. Keroog la ñëw Daaru Salaam di sant alhamdulillahi ala xudoomi li haasi daari bila kuloomi. Keroog la netti fan ci weeru kori wa, ñor Anta Njaay laxasu ànd na góor wa. Bis bii la Siidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam, maa la ko wax maa mokkal. Man la ko taarix loo keroog màggal ga, ñi bisi gaanu fàtteloo woon dem ga. Ku weddi lii nga dem ko laaj Seex Mbàkke, tawab na jaay Seex Xafsa moo ko fekke. Moom la borom Gaawaan yebal mu wooma.
Nag Sëriñ Daam Ka ma ñëw mu reema. Keroog la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba. Ngir Bamba mas na ma ne yàgg borom saam, yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam. Ngir yéen ci bànneex ngeen di yëkki Yàlla, ci jaxasoo ngeen di kawee fa Yàlla. Man Bamba nag wéet ak na tooki balwaa ak i naqar laay yéege dem naa galwaa. Moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa, ngir tiis ya ak naqar ya ànd ak balwaa. Naqar wa am ca at ma Bambay dem géej, dootu fi am seex boo dajel dee la ne ngéej. Mbég ma amoon ca at ma Bamba ñibbisee, dootu fi am Daaru Salaam lanu gisee. Man Sidi Anta Njaay bisam ñibbeem ba laay bëgg a màggal ngir mbégum soppeem ba. Su màggalee naqar wa ngir dogal ba, ma nit ma màggal mbég ma ngir bisam ba. Xanaa la màggal baatinab tukkeem ba, moo war a màggal saahiras ñibbeem ba. Bis bi la laay màggal lu moom laay woote, mooy sama bis fa Yàlla bul ko uute. Bis bi la laay taarix lu moom laay màggal, waaju ko màggal màgg dee ko màggal. Bis bi la laay màggal lu fii Daari Salaam, waaju fi ñëw suy dellu am xayra maraam. Bis bi la màggal naa ko lil xadiimi, ak darajay njool Màkka kay maxduumi. Te Bamba moo ma ko digal fa Tuuba, maa ko siyaare laaj ko mbooti bis ba. Moo ma ko màggalloo bi isnillaahi wa bi rasulihi bi dunillaahi. Bisab keroog Alhaji Mbàkke Buso laa doon siyaare, Bamba fab ma buusu. Lii la ma njool Anta waxoon man Muusa, du ma ko duural ngir bisab Aboosa. Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba, di netti fan ciw kori moo doon bis ba. Ca mooma at la naa ma yaag maam Balla, na ngeen ko taarixaat bu soobee Yàlla. Man sii di ren lay mujje màggal daaru, keroog bisab gaaw wala maa ka waaru. Keroog la soxna ànd wër xabroom ba, mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba. Mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon, bam ñibbisee loo fi dagaan dajeen kun. Mooy sama taax ma Seexu Bamba wàccoon, bam ñibbisee loo fi dagaan daje kun. Yat ba ñenoon Seex Bamba min Konaakiri, fii la ko yenni ko bilaa manaakiri. Nekkate moom xam na ne mooy xabroom ba, moo tax mu faf tabax ko wër na róom ba. Ci Yàlla laa ilaha illa Allaahu, Muhammadun arsalahul ilaahu. Seex ya xamoon Seex Bamba xam yu fàddu, xam Yàlla xam yeneen ba xëy nañ fàddu. Kenn desatul ku dul ku mel ni njàmme, ci Yàlla ji jamono maa ko jommi. Bàkkaar bi ak bekkoor bi ànd saawaan, kenn dootul gis ku mel ni Sii di Gaawaan. Kéefar gi ak séefar bi mel ni nasaraan, kenn gisatul ku mel ni Abdurahmaan. Peese bi ak carnet yi mel ni Arno, kenn gisatul ku mel ni saa maam Cerno. Leble ka leb internet tey marché noir, moo xew ku deeti Seex Masamba dinu waar. Kenn dootu dem ci jàkka ànd ak ilimaan, ku deeti Seex Afiya fab di ilimaan. Kenn dootu bay dàgga ne daam fa xabaan, xanaa di leb société mel ni nasaraan. Kenn dootu way di jàngalee ka taalif, ne Seexu Mbàkke Buso moo doon aarif. Kenn dootu feeñal fi la ngiiram tarbiya, kuy deeti làmp fal ma fentoon tarbiya. Bu yoonu tarbiya ngi jooy naa noppi, kenn defatul hadiya fab ba noppi. Hadiya jooy na nee na luñ may laaje, gannaaw ba dun ma jox borom jumaa ji. Sa si jumaa ji buur na ngir watiir ya, ak bàkk ya ak médaille ya ak tiitar ya. Ci jamonoy Alaaji Fallu Mbàkke la doomi Seex def million ci banque. Amaana kuy def million ci banque, maam ma amul fukki dërëm fa Mbàkke. Amaana kuy kornoy dawal watiir ya, te maam ma moomul fas mbër fa réew ya. Amaana kuy tabax di sol médaille ya, te maam ma mësta lekk ay hidaaya. Moo tee ñu sante ko borom jumaa ji, ndaxte mu yokkal leen xadaa alxaaji. Taxawlu naa Yàlla na Sëriñ Tuubaa na defal suñuy mbir baatinan aw baana. Amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hisbi wa radiyallahu anil qadimi maha talamisati bil maxdumi. Subhana rabbika rabbil izzati amma.